Adamo déjà mos na Soko, no stress mos na Soko moom. Booy dañoo doxaan ndeem ci boîte yi ba léegi mu nekk nii. Moo tax Wally Ballago Seck bi muy tëgg bërki dem Espagne demul. Ñaar yoon yi mu fay tëgg yëpp demul, du ngeen dégg mu dem. Wally mi ngi tëgg Espagne, Soko ngi nii, mais du dem parce que xam na ne bu demee booy doxaan ndeem, ndax bu yàggu dara bu mujj dem na ci boîte, gars yi doxaan ndeem. Adamo moo la gën a xam ne bu demee gars yi téegal ndeem. Moo tax keroog mu ne leen ci Bercy Sidi Diop bi laay jëm, parce que xam na ne fa la sécurité bi ëppee. Bu demee fële booy doxaan ndeyam, du dem. Yéen kon est-ce que am ngeen fii? Amoo leen fii. Ban vie ngeen am ci réew mi? Kaliphone, kan moo lay déglu? Yow kenn topp la, kenn dégluwu la, kenn topp ko. Da ngay wër di wët buzz ci nit ñi, ci nit ñi lay wutee buzz. Doomee xaraam la, parce que réew mi bëggatul la. Ñi àndoon ak Macky Sall sax ñi ngi ñëw ci Ousmane Sonko di ko jàppale ak Jomaay. Yow moom nitu Ousmane Sonko du la mës a bëgg ci àddina. Kaliphone, nitu Ousmane Sonko du ko mës a bëgg ci àdduna, parce que li nga def dafa rëy, dafa ëpp. Jël yaayu Ousmane Sonko, jigéen ju baax, jigéen joo xam ne xamul réseaux sociaux, maire yooyu nga xamante ne xamuñu loolu, nga jël ko taf ko di ko saaga. Bu ci Ousmane Sonko jotut, rakk Ousmane Sonko jot na ci, tante Ousmane Sonko jot na ci, magu Ousmane Sonko jot na ci, famille Ousmane Sonko lëmb jot nañ ci, parce que réseau la, internet la. Du ñëpp ñooy seetaan réseau, waaye lu am ci réseau yi ñëpp jot ko, surtout rawatina bu dee lu ñaaw la, ndax réseau moo doy waar. Nga jël ko taf ko di ko saaga. Ba léegi musuma dégg fu Kaliphone taalee laay fam ne maa ngi jéggalu, ne Ousmane Sonko maa ngi jéggalu, wala yaay Ousmane Sonko maa ngi jéggalu. Déedéet, parce que doomi xaraam la. Doomi xaraam noonu rek la mën a mel. Ku toj sa cott ndey nga, doo nit ku baax. Yow sa digganteeg Adja Thiaré nga porté na plainte sa ndey, dinañ ko lijjanti, dina leer. Sa Adja Thiaré mii nga violé ko, dóor ko, di nga ko lijjanti yaak moom. Di nga wax Adja Thiaré lan moo tax nga jaay ko doole, violé ko ba pare dóor ko. Di nga wax loolu justice, moo xam justice bu France lay doon, moo xam justice bu Sénégal lay doon, mais dinañ toj sa cott ndey ci kaso bi. Loolu mënta ñàkk. Doomi xaraam nga. Ñoom ñett ñépp, kenn ku nekk sa melokaan, te sa melokaan kenn bëggu ko. Seen melokaan yi mu yor, amul kenn ku bëgg ñoom ñett seen melokaan yi mu yor, amul kenn ku ko bëgg, parce que duñ ay nit ñu baax. Moo tax ma leen Cheikh Ahmed Cissé moo leen gën. Ku yor kooy Cheikh Ahmed Cissé taf ko fii, indi ko. Damay dégg ñu naan kooy Cheikh Ahmed Cissé feeñut. Gisuma benn sénégalais bu ko yor wala benn mbindeef bu ko yor. Kooy Cheikh Ahmed Cissé feeñut, yaram bi ngeen gis, yem leen foofu, mais bu leen yokk wax ji, bu leen yokk wax ji. Kooy feeñut laa wax, yaram bi ngeen gis. Ku gis kooy Cheikh Ahmed Cissé na ko wax, man gisuma ko. Te yéen xam ngeen ne man mënumaa taxaw fen leen a fen a fen, ah, ba ne leen kooy Cheikh Ahmed Cissé yi feeñut te fekk mu feeñ amut. Yéen ñi may seetaan xam ngeen baax li may wax. Kooy Cheikh Ahmed Cissé yi génnut, feeñut. Ku ko génne na ma mi ngi nii, ma xam ne kooy baa ngi nii. Mais taxaw fee naan kooy bi dafa ndaw moo tax feeñut ak nangam. Kooy bu ndaw mën naa ëpp puissance kooy bu am 30 centimètres, parce que du foofu, góor nekkul foofu. Góor bu dee koddal deret jey daw. Dafa am ñoo xam te ne seen yàpp, maanaam seen kooy danaan sëmb taxaw. Am na góor ñoo xam ne nii lañ def parce que seen kooy noonu la toll. Am na ñoo xamante ne bu dara xew day delloo dellu dellu ba toll nii nii. Lii ay ponkal laa wax de, ponk lu góor yàlla. Moo xam nga njool, moo xam nga gàtt, moo xam nga toll la neex. Dama ne am na ci góor ñoo xamante ne nii seeni awra nii bu day delloo dellu ba nii, boo làmbee lii ngay def, lii nga way fekk lii, parce que lépp li ngay gis nii der la rek, der la. Der boobu mën naa delloo dellu dellu ba wàcc. Der boobu day dellu dellu ba wàcc, dugg ci biir lemu dugg. Te loolu moo leen ko wax, war ngeen koo gëm, parce que chaque jour ngeen gis kooyu fas wala kooyu nag wala kooyu xar. Gis ngeen ko bu delloo ni muy ndawee, day dellu ba ci mbaq gi tuuti, mais gis ngeen ko bu génnee ni muy toll, parce que la nekk ci biir day génn. Boobooy bu baax bi, boobooy bu original bi. Mais bi ne sëcc taxaw nii, déedéet, boobu baaxut. Boobu bu tàngee day gaaw wàcc, Parce que du ko àttan. Ndax kooyu góor Yàlla, wax naa leen ko ba tàyyi, nee naa leen warta koddal wàcc, mais kooy dafa war a koddal def nii, nii la war a téen nii. Lii mooy bu baax bi. Képp koo xam ne boo koddalee yaa ngi def nii, yaa ngi bu baax bi. Waaye boo koddalee mu def nii wàcc, te xam ngeen li ma leen wax, boo koddalee mu wàcc nii baaxut, doole ji wàññeeku na. Waaw, normalement nii la war a def, maanaam warta jub xocc de, dafa war a téen nii ci kaw, nii la war a def sëcc. Mu leer na bu defee nii, boo ko xëccee mën nga koo xëcc ba mu tegu sa naq gi. Waaw, mën nga koo xëcc, di ko xëcc ba mu tegu ci naq gi. Boobooy bu baax bi. Koy góor Yàlla dëgg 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 bu jógee da nga ko war di xëcc, mën nga di ko xëcc muy ñëw, ngay xëcc di ko xëcc ba mu tegu nii, boobooy bu baax. Mais léegi gars yi mënatuñ loolu. Xam ngeen li ma leen wax. Léegi gars yi ñaare ku ci koddal day wàcc, ci suuf la jëm. Boobu baaxut, boobu du original bi, boobu du original bi, du bu baax. Xam ngeen li ma leen wax. Góor ñi may seetaan, góor ñi ëpp li may seetaan ci réew mi ci Sénégal, xam nañ bu baax li ma leen wax, ne li ma leen wax dëgg rek la. Kon koy Cheikh Ahmed Cissé, ku ko gis na ma ko envoyé. Man de gisuma ko, te feeñut ci photo yi, feeñut ci vidéo yi tamit. Ñoom koy Ahmed Cissé yi ñuy wax di ko ndamoo naan waaw koy feeñ na fii, koy ma ne Cheikh Ahmed Cissé da leen a gën a nekk bandi, gën leen a nekk wuyu, tëgg leen wëndeel nga, da leen a tëgg wëndeel. Tëgg wëndeel googu mu leen tëgg wëndeel, di ngeen ci xam dara léegi ci kanam, du yàgg. Da leen a gën a nekk wuyu, xam ne ñoom ay xaju mbaw nan, ay kuti nan, dañuy wër di mbaw rek di wax. Mu gën leen a nekk wuyu, gën leen a nekk bandi, moo tax mu bàyyi leen ci biir, ànd ceeg ñoom. Parce que le meilleure façon de se défendre, c'est de l'attaquer. Cheikh Ahmed Cissé da leen a gën a yeewu, bàyyi leen ñuy mbaw, ay boy yu tekkiwul sarab ndeyam nan booy yi. Mais koy Cheikh Ahmed Cissé feeñut, koy Adamo moo fi feeñ, boo xamante ni ñépp mu da ngay gis dambali, gis siddit yi, gis lépp. Koy Soko No Stress moo fi feeñ, da ngay gis lépp, siddit beeg ba ci jaalu Soko No Stress sax da nga koy gis. Boo ko bëggee gis, bàyyil Soko muy daanu nga gis ko. Kuy daanu moom, góor guy daanu moom, fu leen laajee vidéo boobu, tàppe leen Soko No Stress. Dem leen ngeen tàppe Soko No Stress, ngay gis A ba Z fi muy tàmbalee di daanu. Moo tax Mintu, Mintu yaa bon, Mintu yaa mën. Mintu moom, non, Mintu moom Sénégal yépp a ko war a neexal. Mintu moo ci mën fopp. Billaahi, ku bëgg a gis góor guy daanu, demal rek nga tàppe kooyu Soko No Stress. Bindee ko nii ma la ko waxee, bindal kooyu Soko No Stress, parce que Google dégg na làkk yépp, dégg na anglais, dégg na français, dégg na olof. Google làkk yépp lay wax. Bindal kooyu Soko No Stress, mu indi la lépp fi muy daanoog lépp, da koy day ñëw. Dallu Cheikh Ahmed Cissé sax moo gën Kaliphone Sall, barke Seydina Mohamed. Mame Matar Gueye Jamra léegi wax na ko, nee na leen Cheikh Ahmed Cissé bi mu ñëwee jënd na 50 cartes de membre ci ñoom. Kon xanaa Cheikh bi ku baax la, yàgg naa def teraanga. 50 cartes Jamra jënd na ko, 50 cartes Jamra ci ay carte de membre pour yokku kees gi xaalis. Sëriñ nante yi jënd na ko. Kaliphone Sall lan la mën a def ci, lan la mës a def ci réew mi? Wax leen ma ko. Lu dul saaga ndey Ousmane Sonko, saaga ndey kay Macky Sall ci gën a jekk. Tafal ñu Macky Sall, doxaanal ñu ndeyam, réew mi kontaan, parce que li mu def ci réew mi, ci yàq-yàq, ci yàqule, ci fay ko ay influenceur, lu ñaaw lu ne mu def ko fi kay. Tafoon Macky Sall kay, saaga ko ndey moo gën a yàlla. Wala nga Marème Faye Sall wala Mansour Faye sax nga taf leen fi, ñu xam ne voilà, d'accord, yaa ngi liggéey réew mi. Ñooñu boo leen tafoon di leen saaga moom, ah, xale yi mën naa am sax ñu baal la, parce que tey lu ñu dal ci réew mi, Macky Sall moo ñu ko teg ak ñi mu àndal doomeeraam yi. Kon taf ñooñu di saaga moo gën a yomb ngay jël Ousmane Sonko ak yaayam di ko saaga. Ousmane Sonko mu sell bañ na ko ba xale yi bu ne Ousmane Sonko dañ ciy teg tur bu sell bi, te loolu mbiru Yàlla, du ay pexe doomu aadama moo ko def. Kii mooy Soko No Stress. Yaay jee nekk nii, gis ngeen ko. Man yaay ji bët yi xaw ma dëmm la, xaw ma nu mu demee noonu, mais ragal naa ko. Sa lekk moom du ma ko lekk, sa ndox it du ma ko naan, sa bidon ndox yooyu ngay root, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xam nga ne Soko No Stress da nga war a yërëm sa yaay, ndax mag mu toll nii, kii nga xamante ne dee na ba pare, waroon na am bànneexu àdduna, dund lu neex ci moom.
Nga koy bàyyi muy root ay bidon, ñaaw na. Boo nee yow ci dëkku felfelaale nga nekk, yow felfelaale woo, yow feloo de, Soko feloo de. Gars yi di fel nga, ngay toog di seetaan. Ah, yaakaar naa ne nag xanaa sa ndey jur doom ju mel noonu, wala sa ndey moom ñee dañ koo gën a liggéey, maanaam sa ndey ñee dañ koo gën a liggéey, wala nu mu demee noonu. Parce que man mënuma comprendre yow chaque jour nga ne dëkk bu baax baa ngi nii, policier yaa ngi nii, dëkku felfelaale, te yow feloo, sa ndey felut. Sa ndey chaque jour ngelaw li fel ndeyam, mu doxaan ndeyam ci suuf, ndax chaque jour ay bidon ndox lay rooti, amul njëriñ, amul goro bu ko jàppale, amul rakk, amul doom ju ko jàppale. Yow la yaakaaroon ngay benn bu góor, yaa ngi tukki 2006 ba léegi munoo def dara, yara dal nga. Indiloo ko, indiloo ko jabar, indiloo ko doom. Mère bi gisul ay sëtam, gisul sëtam de, lu dul ci appel. Ay sëtam xalaatu ñu ñëw Sénégal, ndax jabaru tubaab nga yor, te comme ça jabaru tubaab moo la yor, mënu laa respecté bay indi ay doomam Sénégal. Bu fekkoon ne yow sa jabar yaa ko yor, gérer ko, d'accord, bu boobaa bu vacances jotee da nga naan ko ay war a dem, mu dem. Mais comme dañ laa yor, yow dañ lay fël-fëlaale di la fël, yow doo mën a indi kenn. Lii mooy problème mu Soko No Stress ak waa këram Sénégal. Soko nijaayam saaga na nijaayam, wax na lu ne nijaayam, tegal naa leen fi audio yi, wax na lu ne tantaam, mu rakku yaayam ak magu yaayam, waa këram ñoo ñëpp. Gis ngeen audio yi ñu ko envoyé, moo nekk nii. Man ci audio yooyu laa xamoon ne Soko No Stress nekk doomu ëmbal la. Man musuma xam ne Soko maanaam doomu normal la, mais xaw naa ko njortu nag, parce que boo xoolee Soko ni muy doxalee, di nga xam ne kii du nit ku normal.
Day xaar.
Waaw, ah.
Dina ma day xaar.
Waaw, da ngay xam ne kii du nit ku normal. Waaw.
Suñu coow laa bëgg.
Da ngay xam ne kii du nit ku normal. Donc noonu la demee, waaw. Gars yi, tapote leen ma live bi, tapote wala nde. Xool leen meer bu baax nag, bu leen ko may de ak bëtam yi. Man meer bi bu dul dëmm dina ma jaaxal, ndax ay bët yu mel ni man mosuma ko gis. Meer bii bu dul dëmm man dina ma jaaxal. Man bët yu mel nii, vraiment, franchement parler, man bët yu mel nii mosuma ko gis. Photo bi nag moo ko weer. Te nag daa leen wax benn affaire: Soko bi muy wane kooyam yi, jaal bi feeñoon, xool leen ko, mook jaalu yaay ji benn la. Xaaral ma def nii, seen jaal yi benn la. Xam naa ne moom ni nga bëggee jigéen noonu la sa yaay bëggee góor moom. Xool leen jaal bi, jaalu yaayu Soko gi nii. Gis ngeen ñaari jaal yi nii. Xool leen bi muy wane kooyam bi muy daanu, jaal bi mu wane, gis ngeen ko. Soko jaal boobu la yaayam yor. Kon xanaa sa yaay moo bëgg góor, lee tax ñu ëmbal ko. Doomu ëmbal moom ëmbalaate. Yow leer na ma ne boo jekkoon Mintu ëmbal nga ko, parce que naka nga mën a nekkee Espagne di wootanteeg Mintu téléphone, Mintu simeeku ba set, nga simeeku ba set, ngeen di toog ci téléphone bi di laalante bay daanu, Mintu di la vidéo ba pare. Li ma gën a jaaxal nga ci ñoom ñaar ñëpp mooy li ñuy daanu daanu, ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne yaa ngi vidéo sa morom. Li Soko No Stress di daanu mi ngi vidéo, li Mintu di daanu mi ngi vidéo. Maanaam ñoom ñaar ñëpp ñi ngi def appel vidéo, mais kenn ku ne yaa ngi vidéo sa morom. Maanaam daanu yi daal moom neex na, waaye ànd na ak vidéo. Soko bi muy daanu mi ngi vidéo ndaw si, ndaw si bi muy daanu mi ngi koy vidéo. Maanaam daal ñoom ñaar ñëpp ay doomi xaraam nan. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne yaa ngi vidéo sa morom ngir génn wax. Xale bu jigéen bi njëkk koo génn wax, Soko doog a génn moom it. Ay ñaari doomi xaraam ngeen. Te pourtant fii ku nekk moo fi appel vidéo de, fii ku nekk day appel vidéo. Mais ndekete boobu doomi xaraam ji bi muy appel vidéo, ndekete boobu mi ngi enregistré ndaw si. Ndaw si tamit moom mi ngi enregistré ndaw si tamit du cuune. Ndaw si jël koy yi envoyé ko ñu ci la ñu ko envoyé. Ndaw si ci boppam Mintu, man Mintu ma wër fan yëpp mi ngi may woo téléphone sax, ndax xam nga man Mintu dama koy bloqué, parce que man Mintu dama koy ragal, Mintu dama ko ragal. Man Mintu depuis ma gis mu def loolu Soko, man ci laa ko ragalee, jël samay mesures. Mais daf may woo téléphone, birki dem rek woo na ma téléphone. Waaw, man bu ma woowee téléphone dama koy bloqué, mais comme dama bëri numéro, léeg-léeg mu am sama beneen numéro woo ma ci téléphone.
Waaw, mais dama koy gaaw ñàkk kersa, dama koy gaaw. Bi doo kii mën a baax na. Man noonu laay joobeeg Mintu. Bugguma sax muy ñëw sama laay di fi traîner, wax dëgg Yàlla, parce que jaxasoo wóorut. Bu jaxasoo amee, bu yàggee leneen mën na am, comprendre nga? Te man kilifa laa, waaw, xajuma ci yenn détails yi. Lii moo waral bu ñëwee ma gaaw kii ko. Dama ko bloqué sama compte yu bëri, dama ko bloqué sama compte yu bëri. Waaw, dama ko bloqué sama compte yu bëri, billaahi. Mais doomi xaraam la, ku toj cottu ndeyam la. Waaw, doomi xaraam la. Waaw, dama leen di wan nga xaaral Kaliphone ñëpp pareeguma ci yow de, dinaa toj sa cottu ndey. Xaaral ma ñëw rek ba biir Paris. Waaw kay, mi ngi nii, xool leen ko bu baax. Kaliphone Sall ngi nii. Waaw, bàyyiwuma la de, damay ñëw ci yow tey, maag yow bu biir France, biir Paris, biir Champs-Élysées. Ma xar sa data ndey nag, jël Champs-Élysées dugal ko ci. Xanaa wax day jeex. Déggoo ma de, Kali, Kali, yow laay waxal, tojol sa cott ndey fële. Dama ne maag yow bu biir Champs-Élysées, ma jël Champs-Élysées, xar sa data ndey dugal ko ci, jël Tour Eiffel sampal ko sa dëjjaw ndey. Tour Eiffel laay jël samp ko sa dëjjaw ndey. Tour de Eiffel, Tour d'Eiffel la wala du noonu koy waxee? Tour d'Eiffel laay jël samp ko sa dëjjaw ndey, fu waay toll xam ne sa data ndey moo nekk nii. Noonu laay jobeeg yow. Doomi xaraam nga, ku toj sa cottu ndey nga. Yow doo nit ku baax, baaxoo société moo tax nga daw dem France. Ñëwal Sénégal, booy ñëw booy di téegal sa ndey. Du booy Ousmane Sonko yi ñëwoon nañ sa kër ci mennum influenceur ci Sénégal, ci réew mi. Ah, laa mës a gis booy yi attaqué ko muy Kaliphone Sall, dem këram pour doxaan ndeyam. Kon kay yow doon nit ku baax. Te pourtant yow bii booy yi di dem di doxaan sa ndey mboobu, man maa ngi ci mbedd yi di doxantu. Temps bi booy yi di doxaan sa ndey, maa ngi ci mbedd yi di doxantu. Man booy yi Sénégal ñëpp xam sama kër, koo wax xam, ñëpp xam na ne Parcelle laa dëkk. Musuma dem fenn, voyagé wu ma, dem ma fenn, maa ngi fii toog, maa ngi toog fii. Loolu dafa leer. Boobu maa ngi toog fii, dew ma fenn, di wër nu mu ma neexee. Mais booy yi xam na ne yow doomi xaraam nga. Ñëpp xam nañ ne Mara du peuple ambianceur la, te ñëpp xam nañ ne man dama yàgg a xeexal Ousmane Sonko, xeexal président Diomaye, xeexal projet bi. Man li ma xeex ci projet bi, kenn moo kan moo mën fitu xeex ko. Man bi fi Macky Sall di nekk laa doon wax ay bal ci réew mi. Bi fi Macky Sall di nekk laay taal sama live ne ko bande nga wuyu nga yàgg Antoine ñàkk jom, bàyyi leen Ousmane Sonko di ko xeexal guddi ak bëccëg. Ku ne di ma woo, kilifa gu ne di ma woo, di yaakaar ne tey jël si nañ ma wala suba dig laay reeree wala falaay añee. Ku ne woo na ma, ma xar sama tànk tubéy, parce que man dama gëm sénégalais yi, dama gëm sama peuple. Li sama peuple bëgg laa bëgg. Su ma génnee booy yuuxu ma ne ma Mara du peuple yaa fi ne, affaire bi yow la, parce que li peuple bi bëgg laa bëgg. Peuple bi ñoo bëgg Ousmane Sonko ak Diomaye, bëgg projet bi, bëgg Pastef, ma ànd ceeg ñoom. Te ba léegi nii maa ngi ciy ànd ak ñoom. Ba léegi nii ku fi taxaw di opposé wu, ma doxaan sa ndey.
Xanaa bu ma jàllee.
Ak ku mu mën a doon. Non Cheikh moom, yow boolewuma la ci affaire yi sax. Yow moom benn voyage laa lay def, loolu garaawul. Laaj leen ma journaliste boobu, Salma la xaw ma, Salma la xaw ma. Bi ma defee sortie ba léegi di ngeen ko gisaat mu yëngal, parce que bu yëngalee xam na ne Mara du peuple li mu yor ci dossier téye ko ci loxoom, su ma génnee réew mu yëngu. Ndax man du ma wax ak benn caga, du ma xuloo, du ma xuloo ak benn caga. Sénégalais yi xam nañ loolu ci man, xam nañ ne Mara du peuple du xuloo ak benn caga, du ma téesanteeg yow. Damay génn rek wax bal, réew mu yëngu, ma toogaat sama ruq, jàpp sama njàmbur. Boobu léegi dégg naa ko muy taltali naan waaw, xaw ma kii nu mu tëddee, sunu directeur RTS bi rek, Pape Alé Niang, lim def du yoon, gel bi mu jël ak waru ko woon a jël ak, mais seen cott ndey. Pape Alé Niang, RTS du moom moo fa yóbbu boppam, déedéet. Projet bi moo ko fa yóbbu. Projet bi ñoo woote jub ak jubal, sell, maanaam nit ñuy liggéey. Projet bi xool xam ne Pape Alé Niang mii ku ko dénk RTS mu doxal ndegam, ndax démb ba mu amutoon dara la doon doxal, te kenn mësu koo dégg ci lu ñàkk fayda, kenn mësul gis Pape Alé Niang ci lu ñàkk fayda. Loolu moo waral tey ñu jël projet bi tey jël ko yóbbu ko RTS, ne ko toogal fi nga doxal. Kon Pape Alé Niang lépp lu muy def dañ ciy ànd ak moom.
Parce que xam nañ lépp lu muy def en intérêt Sénégal la, waaye avancement RTS la. Mais du xool benn Salma boo xamante ne nii, ah, dangay wax naka sudul noonu, sa làmmiñ bu ñaaw. Buñ la yóbboo ndey ci télé bi, loo fay wax? Wax dof nga fay wax. Kenn du la yóbbu ci télé bi. Te ku yëngal ñu doxaan sa ndey ci réew mi. Man Mara du Peuple foofu laa toogee fi mu toll nii. Moo tax déggatoo leen ma wax ci politique. Déedéet, maa ngi fi toog di xaar opposant yi yu ndaw yi, yiy calli calli. Ku yëngal ma doxaan sa ndey. Réew mi kenn moomu ko. Fit bi nga am bay yëngal bay wax, am naa fit bu ko ëpp toog di la xaar. Xool leen imaam bi, imaam bi fi génnoon fan yi di dul naan Ousmane Sonko ak nangam, di saaga Ousmane Sonko, dootu ko defati. Déedéet, tama nekk fi, non, dootu ko defati. Ousmane imaam bi ci saasa ma jox ay dossier am, xaalis yi ko gars yi doon transfert, doon ko fay ak lépp, maa ngi ak moom, téye ko sama loxo amee. Maa ngi xaar mu génnaat yëngal. Na génnaat yëngal rek, xool ndax réew mi du yëngu. Barke Seydina Mouhamed. Te am na ñu may seetaan ñoo xamante ni keroog bi may envoyé ay dossier am, ñu ngi ko fekkee. Ay dossier am yëpp nañ ma envoyé. Imaam boobu dañ ko doon fay chaque weer, daan ko nattal xaay, yoral ko këram. Kon moom da daan toog di duul. Tey bu mu gëñëw naan day saaga Ousmane Sonko ak Diomaye, déedéet, loolu permettre ma ko kenn. Kaliphone Sall, man foofu laa taxawee. Man maay kuy doxaan sa ndey, ngay sa data ndey ba biir Champs-Élysées, jël Champs-Élysées dugal ko ci, jël Tour Eiffel sampal ko sa dëjëw ndey, renversé sa coq yaay nag. Ci létt yu bees yi laa koy def. Xam nga am naa xarit buy létt, moom laa koy jox mu renversé ma ko. Déggoo ma de, ma samp ci ndey Tour Eiffel, ñu noppalu benn yoon, sénégalais yi noppalu. Yow bu moytul sax ñu ngaay sa data ndey delloo la ci wax ji jeex. Sénégalais yi noppalu moo gën a yomb sax, looloo gën a yomb, amul fere, doo fay fere, doo def dara. Dañuy ŋaay sa data ndey rek, rokos la, puus la nga dem, delloo la ci biir. Bu ñu paree taal sa ndey, boole la jël sa ndey teg ko ci jàgg rek, taal ndeyam, wax ji jeex, nga katt ndeyam. Looloo gën a yomb, parce que doomeraam nga, doomu toj cottu ndeyam nga, tekkiwul lëfal ndeyam ci réew mi. Kaliphone, tekkiwoo fi démb tey, tekkiwoo fi dara. Yow amoo jabar Sénégal, amoo gel Sénégal, xale yi kenn nobu la, xooluñu la, lijjantiwuñ la. Déggoo ma de, xale yi xooluñu la, lijjantiwuñ la. Yow Kaliphone Sall, doomeraam nga, ku toj sa cottu ndey nga, doo nit ku baax. Waaw, parce que yow maag yow mënuñoo xajoo fii ci Sénégal, mënuñoo xajoo ci réseau yi maag yow, ndax yow buggoo Ousmane Sonko, buggoo Diomaye. Chaque jour yaa ngi leen di xas, chaque jour yaa ngi leen di saaga. Waaw, man ci yow laa gisee koo xamante ni doo bàyyi. Chaque jour mi ngi xas Ousmane Sonko, mi ngi xas président Diomaye Diakhar Faye, muy Kaliphone Sall. Chaque jour nga jëfee doomi xaraam la, ku téegal ndeyam la. Moo tax chaque jour ma daqaar sa ndey. Yow Cheikh Ahmed Cissé mi nga bëgg a jël def ko moroom, du sa moroom. Dallu Cheikh Ahmed Cissé sax moo gën sa ndey. Dàllam, dallu Cheikh Ahmed Cissé sax moo gën ndeyu Kaliphone Sall. Dàllam, doomi xaraam la, doo nit ku baax. Loo def ci réew mi naan chargé de mission, fii laa ko laaj seen kanam. Dégg ngeen ko mu naan non, man chargé de mission laa, Pape Malick Ndour moomu ko def, xaw ma Macky Sall, xaw ma Marième Faye Sall, chargé. Mais chargé de mission au nom de quoi? Kaliphone lan la mës a liggéey ci réew mi? Kaliphone lan la, ban ministre moo fi mës a liggéey dara? Kaliphone Sall taxaw vidéo ko, wane ko, di ci wax comme man sax ni may def, comme man sax ni may def. Bërki démb ngeen ma gis Thiès ci Nguuda Diaspora, sopp nabi, jaaykatu terrain bu mag boobu nga xam ne international la, Europe ak fépp. Ma koy waxal lu baax, di ko waxal réalité. Léeg-léeg ngeen gis ma ci Bamba Electron, ma taxaw ne leen frigo yee fi gën, télévision yi, four cuisinier yi, waxal ko ay bal, waxal ko lu baax. Man ci loolu laa ne. Mais Kaliphone Sall, est-ce que mës ngeen koo gis mu taxaw di waxal loolu nit? Et pourtant bu ngeen tuddoon boo Kaliphone Sall boo ñëwoon tey ji, bu ñëwoon tey ji nga ne ko Bamba Electron tey moo fi dàq jaay frigo ci réew mi, daan la déedéet. Nga ne ko Nguura Diaspora sopp nabi moo fi dàq jaay terrain, mun la déedéet. Nga ne ko Ousmane Sonko moo fi dàq diriger, mun la déedéet. Doomi xaraam la, dafa soxor, nit ku baax. Ñun boo amul bànneex, ñun suñu yoon nekku ci. Kali amoo bànneex, Kali amoo bànneex, amoo bànneexu sëy. Ñun xam nañ ni mu demee bu baax. Xale bi nga bëggoon Sénégal ñu takk ko, soog boobu ba léegi dalaa jàpp, bàyyiwu la. Xam nga lu tax? Say mën a duul moo tax mayuñu la xale bu jigéen bi. Say mën a duul Moo tax papay xale bu jigéen bi óoluwu la di la may doomam, doo ko def, du la ko may. Déedéet, du la ko may, parce que doomi xaraam nga. Yow doo nit ku baax. Ba ñuy jël seeni doom ñoom di la ko may, duñ ko def. Ñu bëree ngi wax naan nga sida, ngay ñëw di ko weddi, di duul. Demal nga def dépistage, moo gën a yomb. Kali, da nga sida wala sida woo? Loo doon def ban lay jiiñ ndax da nga sida wala sida woo? Lan nga doon def? Xanaa da nga nekkoon ci kër caga yi, da nga dëkkaale woon ak caga yi, caga italien yi wala caga espagnol yi ñoo ci nekkoon ban lay jiiñ da nga sida? Demal nga def dépistage, nga faju. Loolu rek la. Njëkkoo fi sida, mujjoo fi sida. Te boo sidaawee tamit, Yàlla daf la bëgg a jubloo dimbale rek pour ñu mën la baal say bàkkaar. Sida boobu nga sida, dañ lay dimbale. Yàlla suñu borom moo la bëgg a fóot, ñu ñaf sa ndey teg la nga sida. Bu ko defee, parce que fi mu toll gisuñu la ak jabar, gisuñu la ak doom. Kaliphone, da ngeen di dégg rek ñu naan la am na jabar, am na nii, mais du ngeen gis jabaram, du ngeen dégg doomam. Kon ça veut dire bu ne la dafa sida, yow mën naa gëm Kali dafa sida. Loolu daj na àdduna. Kooku loolu mënoo koo dindi ci àdduna. Kali dafa sida, di nga ko dégg par la force, mu neex la mu naqari la, parce que ñi la ko waxal ñooñu dañoo am preuve. Sa nawle ñi nga nekkal Europe googu ñoo ko wax ne Kali dafa sida. Xale bu jigéen bi mu fi dóor violé ko, li tax mu bañ nga laal ko, loolu da cee bokk, parce que xam na ne Kali dafa sida, te boo ko laalee mu sida. Moo tax mu ne ala micro ci dem, demal nga faju ji. Sa goro bii nekk Sénégal te waroon laa may jabar, tax mayu la jabar, sa mën a duul ak sa sida moo tax mayuñu la jabar. Mën a duul ak sida am, da nga ñeme ay duul. Kali dafa ñeme ay duul. Kali day toog di jaaxaan sax di duul. Dafa ñeme ay duul, doomi xaraam la. Loo wax am na ci expérience te xamul dara. Loo wax mu jaay la làmmiñ bu rëy, te buy wax du noppi, parce que baadoola la, du nit ku baax. Guddi gi, xoolal guddi, man maa leen wax lii. Kali na tegle 5 jours di taal live guddi. Mën na koo taal tey nag, mën na jékki-jékki taal tey. Dama ne Kaliphone na bàyyi ba 1 heure du matin, guddi minuit, comme ni ma koy defee, mu taal live. Bu mu taf kenn nga na leen wan caméra bi nii, tourné ko ngeen xool. Kali du taal live këram. Kali du taal live këram, moo Soko No Stress ñoo yem. Man yàgg naa leen wax loolu, parce que Europe du Sénégal, doo déranger kenn fële. Fii mën nga déranger ay nit, mais fële doo déranger kenn. Europe du Sénégal, ñoom amuñu seen kër bopp, dañ leen a fat. Soko ak Kaliphone dañ leen a fat ci benn kër. Moo tax duñ taal live guddi, mënuñu ko tegle 5 jours. Mën nañ dem seen benn copain nga taal fa live benn une heure, mën naa ngam dugg nii toog seetaan nii wax ndànk, mais guddi nii ñu taal seen live comme ni ñu koy defee du am. Parce que xam nga lu war a loolu? Fi nu dëkk, fi leen héberger, seen jigéen yi leen héberger, seen jabar lan xawma, seeni gel ñi leen héberger, benn néeg la, beneen néeg bi néeg xale yi la, douche, waañ, fooy live. Lii la mooy wax ji. Moo tax Kali du live guddi, Soko du live guddi. Kali ci mbedd yi lay live. Léegi nag pour mu live ci mbedd yi, pour live bi neex, il faut mu naan leen: gars yi, xool leen mbeddu France yi, xool leen ni mu setee. Kali, sa cott ndey, Ndakaaru dafa set, Ndar dafa set, Thiès dafa set, Sénégal foo dem dafa set. Sénégalais namul namul dara. Yow Kali, Sénégal, yow dama ne Kali, yow tojal sa cott ndey, yaa ngi Europe. Xam nga lu la fa yóbbu? Dëkku jàmbur nga dem, munoo wax a wax a wax a wax ba nekk tubaab. Xam nga tubaab lu mu lay jàppee? Gourmet kese. Tubaab loolu rek la lay jàppee. Mbedd yi bu meloon ni jamaa, munoo faa doxo dox ba oto tubaab bi romb la di la nawloo. Nawlawul la sax, dañ naan: regarder sa muus la. Weñ lañ lay jàppee de, weñ buy dox ci kaw tali yi lañ lay jàppee. Bu ñuy dëgg sa ndey sax ngay dee. Xam nañ loolu ñoom. Moo tax duñ la laal, duñ la jege, parce que naan kii weñ la quoi, xool leen weñ bi. Nawlawul la. Kon yow dëkku jàmbur boobu nga dugg foofu naan fa nii non, xool leen mbedd yi, xool leen. Mais Sénégal ñun dépassé na loolu. Non, ñun yow Kali, yow foo ne ñun mbedd yooyu maa ngi dégg booy yi naan la xoolal, xaw ma fii Liberté 6 la, xaw ma Sacré-Cœur, mais mbedd yooyu suñu mbedd yi moo ko dàq sax fi mu toll nii. Ñun dañoo namm loolu fi mu toll nii, nam amuñu problème boobu. Nga naan ay Almadi Sénégal ak ay Sacré-Cœur ak ay nangam. Xam nga lan mooy problème bi? Affaire bi du mbub mu rëy, du mbub mu ndaw, Du seddaay, du tàngoor, mais xol mooy féex. Kali, sa xol moo féexut. Yow Kali, sa xol moo féexut. Junniy avion bu la ko tegaloon, junniy kër, junniy France bu la ko tegaloon, doo xàppi, parce que sa xol xàppiwut. Ku xool sa kanam gu dëgg ndeyam gi xam ne yow xàppi woo. Xool leen ko, muy mel ni jaaykatu soow. Ku xool sa kanam gu doxaan ndeyam gi xam ne xàppi woo. Xol mooy xàppi, xol mooy xàppi. Te Kali bëri woo soppe, barke alxuraanu karim, bëri woo soppe, billaahi, barke Seydina Muhammad. Donte nit ñi dañ lay seetaan nii, te bu la dee seetaan coow li moo tax ñu seetaan li, mais yow bu dul coow li bëri woo soppe. Taalal sa live rek nga toog di ambiance, doo gis kenn. Bëri woo soppe ci réew mi. Kali, jayuma la, saagawuma la de, bëri woo soppe. Ñi la sopp bëriwut, parce que xam nga li tax dan la xam, xam ne yow doo nit ku baax, mécontent nga, comme ni ko gars yi di waxee, ni ñu ko bindee ci commentaire, mécontent bu téegal sa ndey nga. Kaliphone Sall, doo nit ku ba yow amoo vie. Kaliphone amul luy sedd xolam, amul. Tey ji foo ko mën a dugal, tey ji boo ko dugaloon léegi ci débat bi du bokk. Bu ñëwee foofu mu changer débat bi, parce que xolam seddut. Kali amul vie, amul vie, amul benn mbokkam boo xam ne nawloo nga Kaliphone Sall, wala benn xaritam boo xam ne nawloo na Kaliphone Sall, amul. Kali kan mooy xaritam? Wax leen ma.